Comme ni ma koy waxee rek, kenn gënu la yey ci wax ci lu jëm ci wàllum dossier Farba Ngom, ndax Sénégalais yi chaque semaine dañuy bëgg lu jëm ci wàllum Farba Ngom ñu amee ko ci yow à travers exclusivité. D'abord, gannaaw ñun ñu ngi nemmeeku naka la wër gi yaramam, ndax il va bien. D'autres choses mooy plainte bi nga xamante ne Moussa Bocar Thiam daal dina koy def ki nga xamante ne mooy le juge Idrissa Diarra pour wàll tuuma lu jëm ci wàllum li nga xamante ne moo non assistance à une personne en danger. Naka nga ko jàngatee? Vous appréciez positivement ou bien?
Loolu nag dinaa ci sant di ci gërëm, mais balaa may jàll, dinaa ci ñëw, mais damaa bëgg a gërëm ki ma sañceel tey d'abord. Ndax gis naa ko mu ngi ci émission bi.
Waaw, tey moom bii moom mën nga ko waroon
Jàpp na ne seen Live Sénégal TV la ko defal. Di Abou Sow, dëkk ca Kobilo. Di benn xale boo xam ne ci njabootu Farba Ngom la bokk. Di jàmbaar.
Macha Allah.
Bokk ci ñiy combattal Farba Ngom, mais yor atelier couture am. Façon Ablaye Ndiaye, démb ci guddi la ñëw sama kër 23h. Ne ma: "Ablaye, émission bi ngay dem di ko defe ji, man Abou Sow maay jël tissu jox la ko nga dem."
C'est un grand couturier.
Ñetti tissu la génnee jox ma ko. Numéro mu ngi nekk 77 957 45 85. Abou Sow Kobilo. Mooy couture Kobilo. Entreprise am boobu ci la jël liggéey ci tissu bi, indi ko jox ma ko, ne ma xam nañ ne Live Sénégal TV ngay defee émission. Mais Abou Sow dinaa la décorer. Dafa rëy ci man, parce que 23 heures la ma woo, ñëw sama kër indil ma ñetti yére.
Macha Allah, ñun tamit ñu koy remercier parce que boo taaroo rek taaral émission bi.
Voilà, taaral émission bi.
Te occasion tamit
di ko wax à la nom de la Farba ak ñi koy àndal. Xam ne Abou Sow mi ko def, maag moom ñoo bokk nekk, mu nekk Kobili, nekk ci njabootu Farba. Waaye mu xam ne Ablaye Ndiaye mi coordonné plateforme de communication Farba war na defi émission dimanche. Mu jël ay yére ñaw ko indil ma ko. Maa ngi ko ci sant bu baax, di ko gërëm.
Di ko gërëm, mais par occasion tamit di oowaale ñi nga xamante ne pour service commercial bi, képp koo xamante ne ibbi nañ porte yi pour ñu ñëw
Di wax nag képp koo xam ne yaa ngi topp Ablaye Ndiaye, dama bëgg nga ñëw indi fii sa sponsor ci Live Sénégal TV.
nañ ñëw
Di wax yéen waa APR yi am ay société ak yéen Sénégalais yi nga xam ne xeex gi ñuy xeexal Sénégalais neex na leen. Face au Ablaye Ndiaye chaque dimanche fii la ci Live Sénégal TV. Li ma bëgg mooy ngeen jël numéro service commercial bi. Cheikh dina ko jàllale. Ngeen jël, ngeen may doole émission bi. Yéen waa Alliance pour la République, yéen opposition du Sénégal, ngeen may doole Live Sénégal TV. Parce que fii laay defee face au Ablaye Ndiaye. Ñi dem, ndax man bilan Macky Sall, Sénégalais yëpp dañ ma bëgg ndax bilan son excellence président Macky Sall.
Tee nga ko.
Tey kër gii tamit nekk fi kër gu indépendant. Waaye bëgg nañ ngeen may ko doole parce que moom moo jël dimanche def ko, jagleel ko face au Ablaye Ndiaye. Ma accepté leen ko tamit parce que ñu ko yor, journaliste yeeg ñëpp, sama waa dëkk lañ. Te man Wakaam dama ko bëgg parce que Wakaam dafa bokk ci dëkk yi nga xam ne moom laa gën a fonk, parce que fi laa juddoo, fi la ma Yàlla njëkk gënalee àdduna. Dëkk la boo xam ne bëgg naa ko. Léegi nag question bi ma posé ci Moussa Bocar Thiam, ñu ngi sant bu baax Moussa Bocar Thiam, di ko gërëm.
Moussa
Booy jinne, ndax it Moussa yëfu jinne rek lay def. Toog na ci pôle de l'avocat de l'honorable député maire Diagne Farba. Moussa installé la comité de résistance populaire bu honorable député maire Diagne Farba. Waaye comité de résistance populaire boobu Moussa créé, jiital ci Al Ousseynou Ndiaye, le maire Odobéré. Moussa dafa jël le département de Matam avec le président conseil départemental de Kanel, Ablaye Anne, ak tous les maires, même secrétaire, ak tous les maires, ak même député Racky Diallo yi nekk ci département de Kanel. Jël président Amadou Djibril Diallo, président conseil départemental Matam, ak Mamadou Mouri député, ak tous les députés ak les maires yi nekk ci région de département de Matam. Jël ko ci département de Kanel, Ranérou, Amadou Wa Diallo, Aliou Dembourou, Da Gallo, ñoom ñëpp Moussa jël leen, intégré leen ci loolu, dajal leen muy benn collectif. Ñu ànd doon collectif résistance populaire, dem jëli Aïssata Tall Sall, mu nekk ci avocat yi, mais en tant que leader politique, ak professeur Cheikh Tidiane Ly, département Podor. Ñoom ñëpp ñu àndandoo dugg ci cellule de résistance populaire bu honorable député maire Diagne Farba. Moussa, avant muy def loolu, acte boobu la njëkk a téye. Mooy suñ collectif bi ngay gis muy dox. Ñu dem ci kilifa diine yi di def manifestation, di def lépp. Bi ñu jàppee Farba, dëkkam Ourossogui la njëkk a organiser une grande mobilisation boo xam ne def na ko à Ourossogui à la nom de l'honorable député maire Diagne Farba. Moussa, foo mën a nekk, ñu ngi lay jaajëfal. Ñi yàq deram nag naan daa daw. Moussa dawul, génnu.
Ah bon?
Waa gars yi ñooy jàpp leaderu APR yi comme pitax. Parce que gis nañ ne Moussa mu ngi ci pôle avocat bu Farba, waaye di coordonner plateforme communication politique bu Farba. Léegi ñu ne ko rey nañ Ablaye Ndiaye, bureau communication Farba. Léegi gis nañ ne daal affaire yi doxul, kon nañ jàppe ji Moussa Bocar Thiam bi nga xam ne mooy jiite la cellule de résistance populaire bu Farba. Léegi ñu jàpp Moussa. Moussa nag, comme dañ ko tuumaal ci loo xam ne du dëgg, Yàlla may ko mu voyagé woon ci ay dossiers à l'étranger pour Farba Ngom. Yàlla dogal problème boobu fekk ko fa, ñu ne ko toogal ba leeral ba mu leer.
Parce que ñii comme dañ lay jàpp di wëri loo def. Moussa Bocar Thiam toogal, parce que Pastef ñun ñi ko doon jaay ngor jaay nañ ko. Maodo Malick Mbaye jóge na bitim réew ñëw. Farba Ngom dem na uy ji. Tahirou Sarr dem na uy ji. Khadim Ba dem na uy ji. Ñëpp dem na uy ji. Ñu gis ne Lat Diop dem na uy ji. Injustice lañ lay jàppee. Dugal la ci biir kaso ba pare di wër li ngay def. Balaa ñu fi toog la defal ay manifestation. Moussa génn génnee bâtiment yi, leeral lépp. Gisagoo ba léegi mandat d'arrêt international bu Moussa Bocar Thiam. Moussa, fu la Yàlla diim fu nekk ak fi nga nekk, Yàlla na la fi Yàlla defal jàmm ak salaam, parce que li nga liggéeyal honorable député maire de Agnam ñu ngi koy gis. Moussa bokk ci collectif des avocats de l'honorable député maire de Agnam Farba. Moussa def une plainte contre Idrissa Diarra pour danger bu Farba Ngom nekk, pour ñàkk assister une personne boo xam ne dem li Idrissa Diarra jàpp ne Moussa Bocar Thiam wax ne loolu Idrissa Diarra def mooy nit koo xam ne yow boo yoon sa oto, romb nit kuy waaj a dee, obligation la nga jël ko ci sa oto yóbbu ko hôpital.
Assistance.
Ndax dafa am assistance. Soo ko rombee dem, yow yoon dalay topp yóbbu la ci biir kaso bi, parce que da ngaa ñàkk assister nit koo xam ne une personne la boo xam ne dafa nekk ci jafe-jafe. Pour tekki ko ci olof yu leer. Loolu tax Moussa Bocar Thiam ak aw porte plainte Idrissa Diarra pour dossier Farba Ngom. Wax yow boo xamee nit ki daa feebar, ñëpp wax nañ la kii feebar, mën naa dee ci biir kaso bi. Bàyyi woo leen ko, jox na la caution 44 milliards 800 millions. Tahirou Sarr joxe caution. Léegi mën ngaa woo Farba Ngom, enquête ko. Aduna dossier bi, bu fekkee daa def ñu xam ne dafa def, su deful ñu xam ne deful. Léegi yow juge bi mënoo bàyyi Farba ci biir kaso bi, bàyyi Tahirou Sarr ci biir kaso bi. Ñu ne la Farba Ngom daa feebar, trois médecins balaa muy dem tegal na la dossier médical am ci taabal nga def ko mandat de dépôt. Mu dem dugg ci biir kaso bi, feebar dalaat ko fa ba mu nekk Rëbës ci sama kanam man. Ba muy bëgg a dee, ñu jël ko yu évacuer ko. Infirmerie bi nekk ci biir hôpital bi, ñu bind juge bi, mu yebal professeur Alassane Mbaye. Mu ñëw saytu Farba, ne ñetti feebar a ngi ci moom, bu ci ne bu tëddee di nelaw mën na koo faat. Ñu ne gëmuñu loolu, rejeté liberté provisoire, ne dañuy defaat contre expertise. Yebal trois médecins yoo xam ne ay professeur lañ ci ñetti feebar yi dal Farba. Li Haalpulaar wax laabaada ñoo koy mooy tawaado. Man loolu yëpp ci biir kaso bi la ma fekk. Farba ñetti visitam yu mujj yi ba muy dem ci ñetti médecins yi, bu ci nekk da fekk ma gasoon kaso bi, bunt bi di ko defar. Mu nekkoon pax, maa doon tegal Farba planche mu jóg ci bur génn dem ci kaso bi. Troisième jour bi da bi ko médecin bi départ, da ko monté ay appareil yëpp ci yaram bi. Dimanche bi ma wàccee néegu Farba di seeti Farba, di bi ma amee cours di ko seet, parce que ñoo bokk appala, ñoo bokk fu ñu nekk, dama fekk Farba yaram bi yëpp nekk ay appareil. Médecin yooyu def seen liggéey ba pare, assermenté wu. Nga xam ne ay médecin la, ordre des médecins du Sénégal, ni ordre des juges amee, ñu am seen ordre des magistrats, bu ku leen laal ñu jóg wax, gendarmerie am, police am, administration am, ñëpp am, cercle des enseignants am, IA am, lépp am. Léegi médecin yooyu assermenté toog ci réew mi ne Farba Ngom warut a nekk ci milieu carcéral. Idrissa Diarra, ñu jël Farba Ngom jëlee ko ci milieu carcéral yóbbu ko ci milieu carcéral. Pavillon spécial biñ ko yóbbu kaso la. Pavillon spécial dañ ko tabax kaso comme Rebeuss ci biir hôpital Dantec. Lañ tabax ab kaso ci biir hôpital bi. Fa ñu waxoon ne dañ koo jaay, fañ sosaloon Macky Sall na koo jaay hôpital yooyu, chantier baa ngay avancé. Fañ waxoon ne dañ koo jaay, fa lañ tëj Farba Ngom. Mooy ab kaso la bu ñu clôturé, mu am chef de cour, am adjoint chef de cour, am directeur, am adjoint directeur, am infirmerie. Infirmerie laa la wax de. Comme ni Rebeuss gi ñuy bañ. Rebeuss gi ñu jëlee Farba am na infirmerie. Fi nga ko delloowaat du hôpital, infirmerie la am. Pavillon spécial ba mu nekk pavillon spécial foofu daa nekkoon hôpital. Ba mu nekkee hôpital nag, fa la ñu jëloon pavillon spécial dugal ko ci biir pour bu la feebar dalee, automatiquement médecin dañuy gaaw a ñëw, parce que ci cet hôpital ba la nekk. Boo génnee fi médecin yi doon nekk di fajee ak fi pavillon spécial bi nekk ci biir hôpital bi, mat na 500 mètres. Pavillon spécial fi mu nekk ci biir kaso bi. Ñu bëri dañoo defee ne pavillon spécial clinique la. Du clinique, kaso la. Dafa am visite, am infirmerie, am lépp. Maanaam moo ko Rebeuss ñoo yem, ay comprimé donc ak calmant calmant la ñuy jox. Mënta faj koo xam ne feebaram mooy bu tëddee di nelaw mën na faa jaare faatu. Farba feebar boobu bitim réew la ko daan fajee, dafa feebar lu jiitu loolu. Loolu moo tax Moussa Bocar Thiam porte plainte juge Idrissa Diarra.
Mais le fait mu nekk hors pays, est-ce que dina am li nga xamante mooy dose d'effet wala dina am?
Xam nga dose d'effet bi mu am, Farba daa am collectif des avocats. Même suñ ci waxee Moussa Bocar Thiam, c'est le collectif. Moussa Bocar Thiam dafa bokk ci collectif des Moussa Bocar Thiam dafa bokk ci collectif des avocats de l'honorable député maire Sagna Farba. Moussa Bocar Thiam da cee bokk ci collectif des avocats yi. Bokk kooku Moussa Bocar Thiam bokk ci collectif des avocats, moo tax Moussa Bocar Thiam porte plainte.
Mais plainte boobu, avocat yi Farba yi ñooy avocat yi Moussa Bocar Thiam. Dañuy ànd topp loolu parce que xam nañu Idrissa Diarra li mu def ñàkk assister une personne bu nekk ci danger la. Loolu nag ñun ñi nga xam ne ñooy way politique yi di ànd ak Farba, dinañ ne man à ma coordination de la plateforme de communication honorable député maire Sagna Farba, lépp lu communication war daañu ko ci def ba mat sëkk. Lépp lu droit mat, Moussa Bocar Thiam ak maître Doudou Ndoye ak tous les avocats de Farba, ba ci ñoom maître El Hadj Diouf, daañ taxaw ci liggéey bi ñu war a def ci biir cellule boobu. Te ñun la cellule de communication Farba, daañu jël maître El Hadj Diouf, ñun ak la comité de résistance populaire bu Farba doon avocat wu cellule bi. Ñun ci suñu bopp daañ porté waat plainte Idrissa Diarra. La cellule de résistance populaire bu honorable député maire Sagnam Farba, ñun dinañ porté waat plainte Idrissa Diarra. Ñun ñi nekk ci région de Matam, doon fa ay responsable di xeexal Farba pour ñu bàyyi ko. Moussa porté na plainte, mais ñun daañ ko porté waat plainte pour ñàkk a assisté bi mu ñàkk a assisté suñu leader politique ba mu nar a faatu ci biir kaso bi. La famille de honorable député maire Sagnam Farba daañu àndandoo ak ñoom porte plainte Idrissa Diarra pour ñàkk assisté bi mu ñàkk assisté Farba, parce que bu ñu ne la nit ki daa feebar ba war a dee ci biir kaso bi, enquête am waroo koo jeexal, war ngaa enrôler dossier am, mën ko yóbbu enquête, ñu mën a teg ci taabal ji lu leer, parce que Farba Ngom saa yu ñu ko woowee mu def ay contestation très sérieux. Li contestation sérieux yi Pape Malick Ndour def, Farba Ngom bu ñu ko woowee dina indi contestation sérieux yu gën a di ñooyu foofu, ñu bàyyi ko mu dem ñibbi. Tahirou Sarr saa yu ñu ko woowee dina indi ay contestation sérieux yu gën a diiñ yu Pape Malick Ndour yi. Pape Malick Ndour li mu def daal leer nañ, bañ takkal ko bracelet yóbbu ko këram. Léegi nag mën nga téye Farba Ngom ci biir kaso bi comme ni nga def Lat Diop, mais ki nga téye ci biir kaso bi dañ ne la bu tëddee dina la mën na faa jaaree faatu. Léegi ndax ñun waa kër Farba dañuy sàggan ba Idrissa Diarra toog ba Farba Ngom dee ci biir kaso bi, ñu génne néew du ñu ko jox? Moussa Bocar Thiam du ko xaar, te ñun njabootu honorable député maire Sagna Farba duñu ko xaar. Du ñu taal nag, du ñu yàq. Li gën a simple mooy ñu porte plainte Idrissa Diarra, mu gaawal dossier Farba teg ko ci, parce que magistrat waroon na ci réew mi nag lu la neex nga def.
Moom ba tey bu ci kaso bi wala ci pavillon spécial?
Pavillon kaso la nekk ba léegi. Dañ koo tëj di ko tijji, mu am cour comme ni mu du amee woon cour, am lépp. Tëj ci kaso lañ ko def. Yow la ñuy wax warut a nekk milieu carcéral. Ñaa la pavillon spécial du kaso la. Dafa am chef de cour, am adjoint chef de cour, am directeur, am adjoint directeur, am infirmier ci biir, am ay garde ñu di la tëj di la tijji. Nga am sa jour visite comme ni ñëpp amee jour visite. Dema dem ba nga dem pavillon spécial, dañ koo tabax, clôturer ko. Gis nga barrière yooyu ñu def ci ba nga xam ne mënoo koo tëb. Noonu la pavillon spécial mel. Di ñaanal nag Maodo Malick Mbaye ma nga xam ne ma nga fa nekk. Feebar feebar bu metti. Jabaru Madiambal Diagne ba fa nekk nga xam ne ci pousse-pousse lay doxee. Lu extraordinaire. Xanaa nit koo xam ne dem na ba mënta jóg, ci pousse-pousse lay doxee. Xanaa kooku pour mu dem ci defar boppam ak dossier sanitaire am ci jigéen, xanaa sax ay doomam ñoo ko mën a gérer ci biir këram. Kooku quel que soit alpha, bu dee ci respecté àq ak yelleef doomu aadama, jabaru Madiambal Diagne bi war nañ ko mën a takkal bracelet électronique mu dem ñibbi këram.
Mu dem ñibbi.
Bu demee ñibbi këram, ñu def enquête. Bu leeree ñu jël loolu doo ko teg yoon. Mais jàpp koo xam ne dañ koo teg tëj ci biir kaso bi mu dem. Di gërëm nag honorable député maire Sagna Farba, parce que li mu taxawoo soxna si Madiambal Diagne, su ko Madiambal Diagne waxul woon sant ci Farba gërëm ko, du ma ko wax, parce que moom ñam dajal ma ay fa France ñu du ko gërëm ne leen sama jabar biñ ko jàppee ba tey man ma nekk bitim réew, lekkam ak naanam ak li wër ci biir kaso bi yépp, Farba Ngom moo ne sama jabar di soxna Adja, ñu di ko gërëm ak soxna jaar yi ak njabootu Farba, ndax man bi ma nekk ci biir kaso bi def naa fa 6 weer, sama lekk ak sama naan ak sama kër ak sama njaboot yépp ci biir kaso bi Farba Ngom moo ko jëloon en charge. Tey ji Madiambal Diagne bi mu bokkal kaso ñu dem, ndax Farba lekk yi fa mu demaat tamit noonu la defaat nam de nam nekkee woon biir Rëbës di jàppale nit ñi fa néew doole. Bi mu demaatee fee noonu la demee. Bërki dem rek dem naa ci benn kër boo nit koo xam ne Farba ko jàppale ci ay avocat ba mu génn kaso bi. Yàlla xam na ne kooku feebar moo tax ñu génnee ko, diabétique la. Da doon daanu crise ci biir kaso bi bay waaj a dee. Farba ko daan jël di ko gàddu di ko yóbbu infirmerie. Mais Farba taxaw na ba kooku ñu may ko liberté provisoire, takkal ko bracelet électronique. Bërki dem rek dem naa seeti ji ko. Imaginel yow Farba moomu feebar bañ naan dafa war a dee. Comme moom bu feebaram tëdd nelaw lay bañ. Waaye moom heure bi muy yeewu am na ñoo xam ne diabétique moo leen dal ba ñu daanu crise. Waa ji bi ma demee barki dem moomu nettali ci làmmiñam, xam la la ma wax? Ablaye, lan laay mën a def ci àdduna bi ba am ngërëm bu may gërëmee Farba Ngom ci jàppale gi ma jàppale? Ndax bu du woon Farba ma na maa dee ci biir kaso bi. Ndax donte juge bi may na ko sax, waaye jàppale na avocat yi, jàppale ko ci avocat ba mu doy, ba ñu xam ne kooku bu ñu ko bàyyi ci biir kaso bi mën naa dee. Ñu may ko liberté provisoire ak bracelet électronique mu dem toog këram di faju. Ndegam Farba loolu muy defal Yàlla, Yàlla dina ko fay. Thierno Cheikh Medina Gounass Dakar daf nañu lan moo tax Farba Ngom ne ci biir kaso bi ba pare kontaan, xolam sedd, di wan ne sëriñu Fuuta yi Thierno bu Bambilor bi, xalifa Bambilor. Mardi incha Allah mu ngi ci Farba. Thierno Boy Naaji yóbbante waat na fa délégation. Thierno Cheikh bu Cheikh na Basir ñëw na. Démb ñun ñu ngi jóge ci Thierno Cheikh Ahmed Tidiane, xalifa Medina Gounass Daaka, mu génn à visage couvert ñaanal Farba. Ne Yàlla buur bi tabaaraka wa taala rek ci leen teg Farba. Di wax ne nag Farba fu mën a nekk jàmm la yam. Kon ñu xam ne loolu la yam. Mboolem kilifa diine yi fi nekk ci biir Sénégal, ku ci ne moom ngay dégganteel. Nga xam ne fas yéene nañoo dem, tous les leaders politiques, Barthélémy Dias dem nañ fa, mu ànd ak ñun ci combat bi ñu combat Farba à 100%. Lat Diop bi ñu demee këram seeti ji ko, daf ñu sant gërëm ne moom génnam kaso daal jàppoon ne génn Farba Ngom moo gën a nekk priorité. Donte may nañ ko liberté provisoire mu génn, ndax mënuñu am ci moom dara lu leer. Waaye Farba Ngom mii waaj a faatu ne ci biir kaso, moom Lat Diop du taxaw mukk te Farba Ngom génnul ci biir kaso.
Dëgg la.
Noonu lañ demee ci Papa Moustapha Diakhaté, Papa Moustapha Diakhaté jaaraat foofu. Kon la communauté de résistance populaire ñu leen sant la gërëm, mais ñu jàpp ne Idrissa Diarra na xam ne am na njaboot te àdduna daa gudd tànk. Na xam ne justice, nit dafa am loo xam ne xol Ku àtte fii di nga àttewaat ëllëg.
Te ku àtte fii di nga àttewaat ëllëg.
Neewuñu la Farba Ngom moo def wala deful. Moom gëm na ne deful. Ñun ñu ko xam, xam nañ ne deful. Parce que buñ demee ci contestation sérieux ci enquête bi, di nga xam ne ñun xam nañ ne Farba deful. Ndax seex dafa ku amul compte Assemblée nationale. Yow sa député sax Farba fayeetu ko lu salaire fi mu nekk nii. Du condamnation bi de. Parce que dañu woon Mouhamadou Ngom turam moom. Di Farba, xaalis du ci jóge trésor public du ci compte am. Salaire maire amu fa compte, salaire député amu fa compte. Tey jii bu doon état du Sénégal dane ku nangul tijji compte ci dem doo fay ko xaalis. Farba nee na turam moom alal du ci jóge mukk dugg ci compte état du Sénégal.
Macha Allah.
La léegi nag ki dawalee boppam alalu Sénégal, jël alalam en 2013, brigade gendarmerie bu Agnam tabax ko à 500 millions son moyen propre. Ñu ne Agnam hôpital diggante Pété ak Agnam ak Ourossogui wóorul am hôpital. Farba ne mënuma am benn population bu toll nii ci Bossé ba pare ñuy fajjee 55 kilomètres wala 27 kilomètres, damay tabax une hôpital sama moyen bopp. Su ma état joxul ay médecins, man Farba Ngom ma dem ci ministre de la santé mu recruter ma ay médecins, man may fay salaire. Farba engagé une projet de 4 milliards 400 millions pour tabax une centre hôpital de nouveau à Agnam ci alalu boppam. Yooyu Farba di def ci alalu boppam nag, di ko def ci ay forage. Man maa ngi ànd ak moom ci département yi. Forage du xaar état du Sénégal. Dañ naan prix bi ñu ngi koy gasee 13 millions, mbànn mi 133 millions, lépp boo ko xoolee kii la 50 millions la. Farba danaan bu fekkonte ne dañuy toll ci di gas ay teen, damay jël sama alal gas ci ay teen pour jaamoo ko Yàlla. Comme forage moo fi toll nag léegi 50 millions du ma ko xaaree état. Nga xam ne boo demee Agnam, dëkk boo xam ne laaj na forage rek, Farba Ngom jël na ci àllu boppam bënn fa forage, xaarul état du Sénégal. Bi forage yi sonalee nit ñi ci fayum courant, man mi Ablaye Ndiaye rek, Farba def na ma recenser forage yi. Yenn forage yi 50 panneaux solaires lañ fa yóbbu ak benn pompe bu 10 000 mètres cubes bu def ko énergie solaire. Waa dëkk bi dem tey Cànkoon Bëggeel, boo fa demee moom laa mujjee. Def naa fa benn pompe bu 5000 mètres cubes ak 38 panneaux solaires. Thiambé ci campagne élection yi passé, ñu jox ñu soumettre ko, monté naa fa 50 panneaux solaires ak benn pompe 2000 mètres cubes. Beele monté naa fa 38 panneaux solaires ak benn pompe bu 5000 mètres cubes, parce que boobu pël yi di sàmm ci àll bi ñoo fa nekk pour seen jur gi di mën a naan. Boo ñëwee Oréfondé, Farba defaraat na fa beneen château d'eau à 50 millions, defaraat fa énergie solaire forage bi, yóbbu fa 50 panneaux solaires ak benn pompe bu 10 000 mètres cubes. Kii lii la nekkee woon ci askanu Matam, di dimbali population, di dimbali ñi fa nekk, di jënd ay ceeb ak ay diwlin, di ko dimbalee nit ñi néew doole yi ci alal ji ko Yàlla dénk. Farba préparé woon ci bi mu nekk ci pouvoir defar ay tool yu bëri, def fa ay forage, ne dafa bëgg Fuuta développé. Mais au lieu que ñu jël doomu Fuuta yi di leen yóbbu ñu dem di tukki, mais dafa bëgg investir ci mbay biir Fuuta.
Ñu
Bënn ay forage, defar ay bassin de rétention, di sàmm, daal di wut ay toolam, clôturer lépp. Ne ginnaaw bi ma jeexalee pouvoir bi, Farba dafa ñibbiwaatoon Fuuta pour investir ci mbay ak sàmm, pour mën a créer d'emploi ci wàllu agriculture, ba Agnam ba Fuuta am autosuffisance. Lii Farba Ngom nekkee woon, jàpp gi ñu ko jàpp yóbbu ci biir kaso bi, emploi yooyu Farba waroon a créer dafa indi crise économique ci dëkk bi. Moo tax waa Matam teg seen bakkan ci Farba. Tey jii bu fekkoon ne Farba Ngom toppoon na waa Matam def ko Ousmane Sonko, fii ba ñuy toll li feek rey ñu peuple Matam yi ba pare, Farba kenn du ko génnee biir këram. Mais nag républicain la, mu génn ñëw wuyu si. Tey jii buñ tollee ci mu war a toll ci feebar benn bu garaaw bi, Idrissa Diarra toog def li ko neex. Farba Moussa Bocar Thiam am na droit bind plainte contre, te plainte boobu dinañ oo ay juridiction de finance de l'État yoo xam ne ay borom xam-xam lañ. Ñun collectif bi suñu yoon mayee ñu mën a ak la population de Matam bi ànd ak Farba, ñu mën a porté waat plainte Idrissa Diarra ñun ci ñàkk assistance bi mu ñàkk assisté Farba ci kuy dee ci waaju biir kaso bi. Ñun xaar ñu néewu Farba, li ñuy xaar Mooy Farba Ngom ñu may ko liberté provisoire.
Mu dem faju
mu génn dem faju ji. Parce que jël na lu toll ci 44 milliards 800 millions. Jox leen ko caution. Ñu bëgg ko hypothéquer te atteeguñ ko. Xanaa balaa nga jël alalu jàmbur, nga jaay ko. Man rakku Xaadim, nu mu tuddati, Dansar, su dee dañ ne ñoom seen parking jël nañ fa lu toll ci ay 60 et quelques véhicules, dem di ko jaayee, te ki ngay topp atteegoo ko sax, xanaa da ngay war a doon atte kooku def appel ba appel yëpp jeex, nga doog a saisir alalam jaay ko. Mais koo xam ne jaay doole rek, ndax kenn la ko doon luyee Macky Sall alal. Farba benn entrepreneur la bu doon jàppale Macky Sall, doon homme d'affaires. Tahirou Sarr benn affaire am d'affaire la boo xam ne Macky Sall daana ko daana jàppale Macky Sall. Khadim Ba da daan jàppale Macky Sall. Léegi ñooñu doon jàppale Macky Sall di homme d'affaires. Tahirou Sarr newuñu fii jënd na 204 4 jox ko RTS pour jàppale ko. Touba gii bi mu amee problème ci inondation, ñu soxla 3 milliards. 4 285 milliards la Tahirou Sarr joxe foofu. Laayeen gi xalifa bi dafa bëgg Tahirou Sarr ba amul fu mu yem. Ñoom nee nañ xalifa yi ñoom bëgguñoo défier état. Xëy na lii am ci seen taalibe yi neexu leen, mais bëgguñoo défier état wala ñuy xeex ak état, parce que guide religieux méritam du xeex ak état. Ñoom nag Yàlla buur bi tabaraka taala mi nga xam ne mooy nangu ñaan, ñoom la guide religieux ni ñoom daañ toog ñaan Yàlla, ndax du ñaan ku yeexal. Jomaay day jeel, Sonko day jeel, ndax Abdou Diouf jaar na fi, Senghor jaar na fi, Ablaye Wade jaar na fi, Macky Sall jaar na fi. Sonko ak Jomaay noonu la ñuy jeexalee. Yàlla nag moom du jeex mukk. Comme Yàlla du jeex nag, ñoom Yàlla buur bi la ñuy ñaan pour ñu woyefal Farba Ngom ak Tahirou Sarr ak dëkk nii fa nekk ak ñoom Maodo Malick Mbaye yëpp, pour Yàlla génn leen ci kaso bi kaw. Mais ñu wane ne Idrissa Diarra war naa xam ne Farba mbokk la, am na njaboot comme ni mu amee njaboot. Ñu newuñu la bul def sa liggéey, juge nga, tuumaal ngeen Farba, mais dañoo bëgg nga gaawal enquête bi pour Farba Ngom mën a am ay contestation sérieux, ñu mën ko dugalal liberté provisoire ci contestation sérieux yi. Comme ñoom feebaram fas yéene woo leen ko cee bàyyi, ngeen mën koo bàyyi ci ay contestation sérieux, mu mën a boole ñaar yi, am liberté am dem faju ji. Heure boo leen toppee atte bi ba mën ko topp ci yoon, ngeen topp ko ci yoon. Madame di jërëjëf Moussa Bocar Thiam bu baax ci taxawaay gi nga xam ne taxaw na ko, waaye di gërëm l'ensemble de l'avocat de l'honorable député maire Sagna Farba ci ñi nga xamee ne dalal nañ suñu xel ci ni ñuy toppee la dossier ci combat judiciaire bi, maître Doudou Ndoye avec maître Alassane Cissé ak maître Omar Youm ak tous les avocats yi nekk ci pôle avocat de Farba. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci liggéey bi nga xam ne à la nom de comité de résistance populaire, à la nom de la région de Matam, à la nom de cellule de communication de l'honorable député maire Sagna Farba, ñun ñu ngi gërëm les avocats de l'honorable député maire Sagna Farba, parce que li wax ci seen dossier, ci dossier judiciaire, préparer tous les éléments de preuve, di xaar enquête Farba Ngom pour ñu teg contestation yu sérieux ci biir taabal. Loolu avocat yi pare nañ, ndax ñun suñu avocat yi day ba nga xam ne Ablaye, ñun suñu yaram day xasan.
Dañoo yàkkamti.
Dañoo yàkkamti projet.
Jërëjëf.
Léegi nag comme dañu yàkkamti ñoom enquête rek. Enquête bi rek bu ñu fa demee.
Jërëjëf.
Yëf yi jeex. Léegi nag mënoo tëye na kii nag pendant 9 mois ci biir kaso, enquête ko, defoo ko dara. Te nangu na, nanguwul xeex, nanguwul manifester, nanguwul def dara. Ba na faatu ci biir kaso bi nag. Léegi Moussa Bocar Thiam li mu def, ñun ñëpp, ñun ñëpp, ñun ñëpp la ci àndal. À la nom des avocats, à la nom de la famille, à la nom du collectif de résistance populaire bi nga xam ne waa région de Matam, nous sommes 1000 % ak Moussa Bocar Thiam. Te bu ñu yoon mayee, ñu dem daaj seeti maître El Hadj Diouf. Bu yoon mayee ñun collectif bi ñu porté waat plainte Idrissa Diarra. Ñun waa région de Matam gi Farba dëkk, mën a porté waat plainte Idrissa Diarra, dañu leen jëlaat beneen plainte tegaat ko ci ndodd Idrissa Diarra pour mu libérer honorable député maire Sagna Farba, yóbbu ko enquête wala mu gaawal dossier bi ñu bàyyi ko, parce que Farba Ngom dañ ne médecin yi dañ ne wër te nekkati ci biir kaso bi, daa war a génn dellu ci njabootam.
Ok, jërëjëf, am na solo, am na solo bu baax baax. Mbokk internet yi ñu bàyyi xel, point yi daal dinay jeex, mais.